Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di dellusiwaat ci ñi bëgg a xam seen étoile wala seen tabian wala seen sarax, di balu ñëpp ak di baal ñëpp, ñaan Yàlla suñu borom nangul ñu suñu koor gi nga xam ne ci la ñu jóge bu baax a baax ci barke Alquranul Karim. Jéggulu ci yenn message yi ci WhatsApp bi ak yenn tur yi nga xam ne xëy na yàgg na fii, dafa tolloo ak maanaam fan yi mujj ci weeru koor, mag ñi dañ ko fonkoon lool. Kon ñoo ngi leen di jégaluwaat bu baax, dellu siwaat àndaat ak yéen liggéey bu baax, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla suñu borom ci barke Alquranul Karim. Dañoo ñëw ñett rek lañuy jël, xam na muy Cheikh Diop, dafa mel ni moom nañ na bosam yàgg na fi, ak Serigne Mbaye ak Babacar Ndiaye. Ñu jël ñett ñooñu incha Allah. Ñeneen ñi bu ko defee xam ne rek danañu egsi ci ñoom ndoom soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, incha Allah. Xam naa it xëy na du ñàkk, comme daara ji am na bër, mun naa am luy tolloog semaine, Yàlla mën naa dogal ci semaine boobu ñu dem ci Dakar, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ci ñenn ñi nga xam doon nañu poser question kan la ñuy ñëw foofu. Bu ko defee ñu jël comme ni ñu ko waxee, njëkkee ci alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi kitab. Bu ko defee ñu njëkkee ci Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye moom tabia bi mu amee dafa nekk maiyu, maanaam ndox la. Moom Babacar Ndiaye ndox la, mu bàyyi ko xel. Waaye nag étoile bi mu amee mustari la, étoile bi mustari la, mooy li ñu tuddee Jupiter, mu bàyyi ko xel incha Allah, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee mu xam ne saraxam yi kat mooy lépp luy fir wi rek moom la war di saraxe. Moom Babacar Ndiaye, moo xam dafa nekk pomme wala dafa nekk banane wala dafa nekk mandarine, raisin, maanaam daal ci gàttal lépp luy fir wi rek daf ko war di saraxe. Nombre bi gën nag mooy bu tolloo ak ay atam, maanaam nombre de kilos yi bu tolloo ak ay atam. Su ko mënut mu jël chiffre yi, chiffre 9 wala chiffre 7 wala chiffre 3, incha Allahu taala, ndem soom na Yàlla. Bu ko defee étoile am boobu di mustari, dimanche bëccëg gi mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel. Altine dafay génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Talaata dafay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, une heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures, ndem soob na Yàlla. Alxames nag muy génn 7 heures, donc bu demee dafay dellu si, ndem soob na borom bi, 2 heures, te mooy 14 heures. Aljuma nag moom dafay génn incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures, étoile am boobu di mustari. Samedi dafay génn 18 heures, astafurlah, 8 heures laa bëgg wax ne 18 heures, bu demee dafay dellu si 3 heures, maanaam samedi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Bu ko defee daal moom Babacar kon mën na góorgóorlu bu baax ci Alquranul Karim, mooy in alam nashrah lak sadrak, alam nashrah lak sadrak. Waaye nag bu koy bind, aaya bu mu jot daf cay bind yaa Muhammadu, yaa Muhammadu. Bu ko defee yaa Muhammadu, miimu Muhammadu gu njëkk gi ak ñaareel bi, bu ci nekk daf koy yaatal, mu daal di ciy dugal 5995, 5995 ci miim bu nekk, 5995 mu nekk maanaam xarafu nuñ koy sax adadu abajada. Mu bàyyi ko xel incha Allah, ndem soob na Yàlla. Ñaareel bi, boo jugee ci kooku da nga cee teg Cheikh Diop. Cheikh Diop lañ ci teg. Cheikh Diop nag moom ba tey tabian bi mu amee moom it maa yu la, ndox la moom Cheikh Diop tabian bi mu amee. Waaye nag moom Cheikh ay saraxam soow la.
Soow mi lu mu bari bari baax na, ak aussi li ñuy tudde xaal ci ay saraxam la bokk, mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem soom na Yàlla moom Cheikh Diop. Suukar tamit ci ay saraxam la bokk moom Cheikh Diop. Kilo yi li mu bari bari baax na, bu koy dee def dina gis ne dund gi dina gën a neex, dina gën a jaar yoon incha allah ndem soob na borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee heure bi étoile bi di taxaw moom Cheikh Diop dimanche, étoile am boobu kat di Mariix, 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Talaata nag comme moyen 7 heures lay génn bu jant bi di fenk, donc bu demee dafay dellu ci 14 heures te mooy 2 heures. Àllarba dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Alxames nag moom dafay génn 8 heures, donc bu demee dafay dellu ci incha allah 3 heures. Aljuma nag moom dafay génn incha allah ndem soob na Yàlla midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi dafay génn 9 heures, bu demee muy dellu ci 4 heures, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee daal ñu wax ko ne ko xëy na mbir yi moom xaw naa dëgër lool ci moom, te it dana ko xamal boppam ne dëgër na, waaye daal mën naa dal jël ida waqaatil waqia ba mu jeex. Waaye nag bu koy bind aaya bu mu jot daf ciy dugal alam nasrah ba saar wi jeex, mu teg ci zuyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i ba aaya ba jeex, mu teg ca wa alxaytu alayka mahabbatan minni ba aaya ba jeex. Loolu nag mbir mu am doole la. Bu ko defee càngat bi moom mun naa doon 7 fan, mun naa doon 9 fan, mun naa doon 14 fan di lim bu waxaabu. Mu bàyyi ko xel incha allah moom Cheikh Diop fa tabarakallah. Bu ko defee kon Serigne Mbay moo ci topp, Serigne Mbay moo ci topp. Serigne Mbay it moom tabian bi moom it Serigne Mbay maa yu la, maanaam moom it ndox la. Tey de dafa mel ni kon moom it Serigne Mbay maa yu la, maanaam ndox la. Étoile bi di marix, moom it étoile bi marix la. Nga gis ne kon dafa mel ni ñoo tombé ci étoile. Bu ko defee Serigne Mbay sarax yi kat moom ndem soob na borom bi subhaanahu wa taala, diwlin gi jigéen ñi di togg la, diwlin gi jigéen ñi di togge ci ay saraxam la bokk, guro ci ay saraxam la bokk, xorom ci ay saraxam la bokk, jën ci ay saraxam la bokk, meew, boisson, xeet yooyu yëpp ci ay saraxam la bokk moom Serigne Mbay incha allah. Mu bàyyi ko xel. Bu ko defee it mu xam ne moom dimanche 1 heure la étoile boobu di génn, altine 10 heures, donc bu demee dafay dellu ci 17 heures, talaata 7 heures, donc bu demee dafay dellu ci 14 heures, àllarba 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures, alxames 8 heures, donc bu demee dafay dellu ci 14.